Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Pikine, salaamaaleykum àdduna. Man la Papa Laye, école de lutte Boy Niang, dëkk Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, def 10 combats, 8 victoires, 2 défaites. Papa Laye mooy benn xale bu juddoo Pikine rek, yaroo fa, màggee fa, defee fa lépp. Jàng naa alxuraan mais jànguma français de. Alxuraan, ah, sama papa moom moo xam. Non, pas tellement sax, tuuti tuuti nii rek. Temps booy, ah, Papa Laye benn xale bu yaru la woon lañ nekk si biir koñ bi. Loolu laa xam ne def naa ko ci temps booy. Non, man nag kenn mosuma noggatu parce que dama précoce woon, dama teel am doole. Waaw, dama daan noggatu sax samay grand frère. Non, temps booy moom yaakaar naan bu dee gagné nañ mu bariwul de, fàttaliku ma ko de. Ci wax wàllu ay xeex ak yii nii, non, dama daan gagné rek. Nice, dama daan gagné rek. Làmb waa, damaa ñëw fekk samay mag di bëre, ku si mel ni Ceg Junior ak ku si Bébé, ñoo ma dugal si làmb. Waaw, bëri naa ay mbapat, mbapat koñ yooyu noonu bëri naa ko. Waaw, mbapat, waaw, daan naa génn di mbapat yi ay temps en temps nii rek, waaw. Non, mbapat ñun moom temps mbapat affaire fo lañ ko defoon nii rek, affaire boo yi yooyu noonu. Mais daanuñ ci am luñ naqari quoi. Ñun mbapat lépp lu mënoon xew rek ay mbégte, loolu mbégte lañ daan def. Làmb moom bi ma ko bi ma bi ma bi ma bi sama grand frère bëree, sama grand bi mu bëree usu boobu, maa ngi doon booy nii daan ko topp. Ñu dem, mu dem bëre ji, ñu daan ko. Làmb jooju métti woon na ma trop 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 ba tax mu daal dugg ci làmb ji. Non, défaite moom métti woon, moo ma dem métti woon. C'est la jour boobu moo nekkoon première fois bu may demee làmb di seetaan làmb nii. Ma dem ak engouement bi, koñ bi ni affaire yi xumbee woon, après ñu ñëw gars yi di jooy ak yooyu noonu. Waaw, loolu moo ma gën a poussé ci làmb. Sama premier combat maa ngi amoon Filikis bu Caaroy. Est-ce que mënoon na xeex? Non, kooku booy la rek ne man de maa ko daanu. Waaw, ma ñëw ay mbégte rek parce que defuñu woon ngaañ quoi, parce que ñun dañoo tàmmoon ay victoire ak yooyu. Parce que mbapat bëri naa mbapat ba bàyyi, benn yoon laa ma sa daan. Moo tax premier combat bi tamit arène dañ ko defoon comme mbapat, jaaxaluñu woon quoi. Samay combat bëri naa Filikis, bëree ku moom làmb bu Yaraax, bëreeg Oligens bu Yaraax, bëreeg Benteñe bu Faas, bëreeg Njaay Laax, bëreeg Siteu bu Kër Mbay Fall, bëreeg Zozu Burus. Waaw, ñooñ laa bëreel, ñooñ laa daan. Sama combat ak Zozu Burus moom moo ci gën a metti, moom laa mujjee bëre. Waaw, moom laa, parce que combat boobu rek laa jëlee coup ba dem ardo ak yooyu noonu. Parce que yaakaar naa looloo tax mu metti, parce que man sama combat yi ma bëri yëpp, boo 10 combats yi ma def yëpp, boo ko xaymaa matul ay 10 minutes wala 5 minutes. Waaw, yëpp day gaaw. Combat Zozu Burus rek laa bëre, combat bi xaw a metti, ñu bëre dem ñëwaat ak yooyu noonu. Zozu Burus laa mujjee bëre, ma daan ko. Saa maa ngi ci làmb ji, képp ku ma la Yàlla booleel rek. Waaw, sama combat gars yi promoteurs yi bëgg nañ ko, mais adversaire yi ñu may booleel ñoom ñooy moytu. Idole su ma ko amee, Ceg Junior lay doon. Ceg Junior parce que moom moo ma dugal ci làmb, moom moo ma def mbër, moom moo ma teete ci làmb, moo ma ni nii la ñuy bëree, nii la ñuy jàppee, nii la ñuy fàqatee, moom moo ma def mbër. Bi ma duggee ci làmb nag kenn terew ma ko, paa bi terew ma ko, mère bi terew ma ko. Mère bi daal moo ci doon xaw a kii, mais côté yërmande quoi la doon dawal ak yooyu noonu, mais terew ma ko. Comme ñu doon toog di seetaan télé, coup yi taxar naa ci dem ardo ñëw, yërmande boobu la ci amoon quoi, mais mosuma tere làmb ak yooyu noonu. Waaw, bañu ma jigéen de, wax dëgg Yàlla bañu jigéen. Man moom bañu ma jigéen, ndax jigéen moom mooy sama yaay. Am naa gel, waaw, nice. Waaw, gérer comme ni ñu war a gérer rek. Non, bëgg naa nag, mais moyen bi moom moo xaw a des tuuti rek. Man léegi est-ce que bañaa dara? Yaakaar naa bu ma amee yaasa bu baax jël de, ak ceebu jën bu fere, bu ma ko amee jël. Ceebu ñebe sax bañu ma ko. Dëxin bu tooy tepp amay laxas tamit bëgg naa ko de. Maafe bu far, doomu daa bu saf sap bañu ma ko de. Billaahi, bëgg naa ko kay, billaahi. Waaw, am ci contentement bu baax a baax, am ci contentement bu baax a baax, di ko rafetlu quoi, parce que ñun ay mbëri ndaw lañ aussi, te moment bi dafa jot ñu feeñ, ñun dafa jot ñu xam ñu, parce que làmb ñun yaakaar naa def nañ ci loo xam ne nii peut-être boo yu bëri ñu ngi leen di tudd, ñun de ñoom defuñ ko si. Man làmb léegi boo déggee sax palmarès si 4 combats, 2 victoires, 2 défaites la booy di wax. Man ma def 10 combats, def 8 victoires, 2 défaites. Kon buñ ma invité si yéen nii ay contentement la may def. Waaw, maa ngi koy seetaan, maa ngi koy suivre bu baax a baax. Waaw, mais nag làmb rek laay seetaan, xam man moom làmb rek laay seetaan, télé bu am làmb fa laay def. Ci Bantamba moom laa kal, am jékki-jékki am yeneen ma dem feneen ci li lu am làmb rek laay seetaan.
Li ma leen di dig moom, ndam rek laa leen di dig. Saa suñu amee combat rek, def ci fulla ak fayda ñëw, parce que li ñuy xëccu, muy li mbër yëpp di xëccu, muy roi des arènes, bëgg nañ ko. Mais ànd ak bu àndeek ndogalu suñ borom, incha Allah dinañ leen ko jox bu soobee Yàlla. Bu fekkee jom ak mën bëri ak fit moom moo koy maye, yaakaar naa ne ci lu suñu xel bu gàtt loolu mu ngi ci ñun. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal suñu borom def fi jàmm baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne ni ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaso yi. Sama gaay am na ñu fa nekk, maa leen di ñaanal suñu borom delloo si waat leen. Di ñaanal suma famille bu baax a baax, di ñaanal sama papa mu dund 100 at ñu soo ko ñaanal gudd fan, di ñaanal suma yaay fi mu nekk gënal ko fi mu jóge, di ko ñaanal bépp yaay boo xam ne ni mu ngi foofu noonu, mboolem julli rek boo xam ne mu ngi foofu, maa lay ñaanal suñu borom defal la jàmm foofu noonu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.